ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wa radiyallahu an shayqi wa qudwati wa wasilati ila rabbi al abdi al xadim, qaada allahu maxtaara lahu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, li mooy xasiida ak Sëriñ Tuuba gi tudd Haajat. Xasiida gi nag mel na ne guddul lool. Mbokki taalibe yi doon sàkku ci ndongalu xeebu lii di Aliyun Badara Njaay ngir mu indi ci ay leeral ndax njariñ li gën a yaatu. Nuy dogal ngant ci sunu boroom subhaanahu wa taala ak ci sëriñ bi, waaye ak ci bépp boroom xam-xam bu wax ji dox ba agsi ci yow te nga gis ci loo xam ne lu matadi la, nu xam ne ki ko doon def day moo matadi, waaye xasiida gi ak boroom ak ci kim ko jëme woon ñoom ñëpp ñu mat sëkk lanu. Xasiida gi mi ngi tàmbale ci bismillahi rahmaani rahim. Sëriñ bi ni mu ko baaxoo defee di tàmbalee ci ni suñ boroom tàmbalee rek mu tàmbalee noona, mooy bismillahi rahmaani rahim. Yonent bi ne woon jëpp jëf ju nit di def, rawatina yéen jullit ñi, bu ngeen ko tàmbaloo ci bismillahi rahmaani rahim, jëf ja day du am barke. Mu ne allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Mu ne allahuma, yow buur bi, salli, yàlla na nga dolli teraanga ki xéewal, ala sayidina, ci sunu sang ba, wa mawlaana, te mooy aji méngoo ja sunuy mbir, mooy sunu kilifa, Muhammadin, mooy sayidina Muhammad, wa ala alihi, ak ci ay ñoñam, wa sahbihi, ak ci ay saxaabaam. Kon ginnaaw bi mu tàmbalee ci turu Yàlla, da caa teg li mu baaxoo def, mooy julli ci alayhi salaatu wasalaam. Mu ne war faxa, yàlla na nga yëkkati haadihi l xasida, xasida gii may waaja taalif, jëme ko fan? Lil arshi, jëme ko ca aras al asim mi aji màgg. Nga yëkkati xasida gi ba mu dem ca aras mi nga xam ne pays suñu borom la bu tedd bu màgg. Nga xam ne aras barab la boo xam ne ak tedd nga am moom mëneesu ko sax misaal ndax dafa jéggi xel. Mu ne da nga yëkkati xasida gi ba mu àgg fa. Bu fa àggee nag, wa bashir, yàlla na nga bégal, biha, ci xasida gi, xamalatahu, ña nga xam ne ñoo téye aras, ñoo ko yanu, ñoom la suñu borom sant ñu taawu aras, te mooy ay malaayika ak ay jëmm yoo xam ne suñu borom subhaanahu wa taala moo leen xam. Na nga leen bégal ci xasida gi, ñu bég ci lool ba am kontante lool, lu yéeme la. Mu ñaanal leen ne alayhim, yàlla na nekk ci ñoom, salaamullahi, jàmmi Yàlla wala musali Yàlla suñ borom, tabaaraka, barkeel na, wa taala, takawe moom suñ borom. Ba mu yàgg mu ne xad jaalaha, def na ko, rabbi, sama borom sax, xaqan, muy dëgg. Léekat dama ko doon ñaan, suñ borom far na ko def sax nag, mu nekk loo xam ne lu far wér la. Suñu borom ci coobareem far na yëkkati xasiida gi yóbbu ko ba ca aras, mu bégal ci waa aras, loolu far na am ci. Mu ne haasa, lii nag, minallaahi, dafa bàyyi ko ci Yàlla directement, ila naazimil xasidati, jëm ci ki way xasida gii. Ñu ne ko gan? Mu ne haasihi, gii laa wax, gii xasida gii ngay waaj a gis, xat xan, ci lu dog, mooy lu amul werante. Nee na lii ma wax dafa nekk loo xam ne suñu boroom moo ko wax ki way xasida gi, mooy Sëriñ Tuubaa moo wax leen ko. Jeex na, amul benn sikk wala dara lu ci nit di werante. Mu ne haajat, yëngal na, xasaidi, samay taalif, xuluubal xamala, xolub way yanuña, lil arshi, ñel arsi suñ borom ja. Waxiya te moom xasida gi ba léegi Busarun mbég la lil kamala ñeel way mat ña sëkk. Mu ne sama xasiida yi day dem na ba mel ne ku daanuloo leer malaaka yi ak jëmm ya nga xam ne ñoo yenu aras. Nii nga xam ne léeg-léeg am murit bu ko def wala ab jullit jàng alxuraan ba mu yàgg xolam yëngatu, wala ñu jàng xasiida gi ba mu yàgg xolam yëngatu te Yàlla rekk tax, nee na loola dafa mel ne dem na ba dal malaayika wala jëmm ya nga xam ne ñoo yenu aras. Suñu jàngee samay xasida wala buñ ko gisee dafa leen di def xaal, seen xol day yëngatu, seen xol day dégg nga am mbégte. Waaye nee na ak xasida yi tamit mbégte la ci ñi nga xam ne ay nit ñu mat lañ, mat sëkk, ay nit yi suñ boroom subhaanahu wa taala. Mu ne iza katabtu, saa yu ma bindee xasida, ihtaza, day jaayu, day yëngatu, arshul maliki, arasi suñu borom subhaanahu wa taala. Tey moom waxut ña yenu aras, waaye jëmmi aras ci boppam, nee na saa yu bindee rek xasida wala mu taalif, nee na aras day bég lool bay jaayoo. Noonu nga xam ne booy déglu dara lu la neex sa xol di yëngatu, nga xam ne mi ngi lay dugg bu baax, doo yëg ne sax yaa ngi yëngatu. Nee na aras noonu lay def. Waxtasa, mu daal di yëngatuwaale nag, kullu malaki, bépp malaaka bu fa nekkoon, nu muy yëngatoo bi tasbiixi, ci sàbbal suñu borom. Nee na bu aras yëngatoo jaayu, malaayika ya nga xam ne nag ñoo fa nekk, nee na ñoom ñëpp dañuy ànd ak aras di yëngatu di bégee xasiida yi. Nee na ñoom nag nañuy jaayoo, nañuy daanoo leer, nee na dañuy sabbal seen borom subhaanahu wa taala ci yéemu xasiida yi ak ci ak neexaayam. Wax ji nag wax ju kawe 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 la ci wàllu tasawuf. Mu mel ne nga ne ko rek, ah sëñ bi, loolu de yéeme na, lii nga am moom dafa kawe, ndax mosuñoo dégg ab yonent wax ko, wala mosuñoo dégg kenn ci góor Yàlla yi wax ko, lii moom baa nit du ko dégg di ko diingat. Mu ne ah, zalika, lii day fadlullahi, ngëneelal Yàlla la lu mu wàcce ci ku ko neex. Ne ah, bu leen fàtte nag ngëneelu suñu borom. Suñu borom moom mooy xool ku ko neex mu jekk-jekk defal ko la ko soob. Kon nag inna fadlallahi laysa muxtasar, ngëneelul Yàlla suñu borom jégleelu ko kenn bàyyi kee. Te wallahu yaxtassu bi rahmatihi man yasha ci alquran. Suñu borom nee na samay ngëneel maay xool ku ma neex, du ma xool ki jiitu, du ma xool ki mujj, du ma xool ku xees, du ma xool ku ñuul, damay xool rek ku ma neex ma jox ko ko. Sëriñ bi ne lii bu la yéemee ba mu yëngal sa xol nga bëgg ko weddi, fàttalikol ne suñu borom mooy jël ngëneel jox ko ku ko neex. Moo tax ma ne zalika, lool nag fadlullahi, ngëneelul Yàlla la, neexma nag amul moroom, allahu Yàlla amul, Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, lii ay ngëneelam la. Rabbi, sama borom boobu, wala ilaahata, maa ngi seede ne amul benn buur bu yeyoo jaamu, jaamu gay jariñ, ñàkk gaa jaamu ko di lor, illallahu, ku dul Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala. Loolu ngëneelul Yàlla la, te Yàlla ko baax la, koo xam ne lu ko neex mu jox ab jaamam. Moom moomee nag suñu borom mooy sama borom man Sëñ Tuubaa, te it maa ngi seede ne laa ilaha illallah muy tawxid ju wér. Mu ne inna kitaabati, inna kitaabatiya, naka sama taalif bii wala naka sama qasida gii, inna kitaabatiya, naka sama mbind mi, indallahi, fa Yàlla sunu boroom day, tuxsi, dana gàccaal, dawil kafoori, warom weddi ya, wal malaahi, ak warom caaxaan ya. Nee na sama xasiida gii daraja ja mu am fa Yàlla day gàccaal na képp koo xam ne danga bañal Yàlla, di ab fokat, di caaxaankat. Suñu boroom lam faye loola mooy jël sama xasiida gi mu gàccaal seen weddi yu bon yooyee ak seen caaxaan yu bon yooyee. Ni suñu boroom moom képp ku ko jaamuwut wala gëmoo ko du ko wàññi dara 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 dara. Ku ko jaamu sax sa bopp rek ngay jariñ, ni moom jaamu gi du ko jariñ dara dara dara. Mu ne madda, jox na wala tàllal na, nga jël xayru naasi jiital ko. Xayru naasi mooy faa'il ji. Xayru naasi, ki gën ci nit ñi mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Jox na lan? Li kalkaliye, ñeel sama xol.
Lu mu ko jox maa la nga xam ne saana ñoŋal na, defar na umri sama dund ba faw, an la xal xannaasi walis caaxaani seytaane. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne suñu borom daa jaare ci moom ak defaru, nee na defar na sama xol, dootu yàqooti mukk, defar na sama dund, def na ci sama xol loo xam ne sama dund day jag ba faw, dara lu koy gàllankoor du amati mukk mukk. Nee na nag mu boole ci soril ma lool ci coobare Yàlla lépp lu jëm ci ay caaxaan yoo xam ne seytaane moo ko gàddu, moo ko yore, moo ca xiir jaam ñi. Nafa dàq na ash-shayaatiina mboolem seytaane yi, wama waalaaha ak képp ku leen méng, képp koo xam ne doo seytaane waaye xaritub seytaane nga wala ngay wëlliyu seytaane, nga xam daal yaa ngi bokk ci àndandooy seytaane, ñooña dàq na leen ba ñu sori. Dàq na seytaane, dàq na képp koo xam ne dangaa bokk ci njabootuk seytaane. Li xayri durri yi mu ñeel leneen lu dul ñëw di ma lor, li xayri durri yi jëm feneen fu dul ñëw di ma jéem a lor man Sëñ Tuubaa. Abudu nag, abudu te mbir moom dinaa jaamu nag al ilaha buur bi. Man daal dàqal nañ ma seytaane, dàqal nañ ma lépp lu jublu ci seytaane. Ma sant Yàlla lool ndax mënatuñ maa lor. Léegi nag sama mbir lenn rek laay féetewoo, mooy di jaamu suma borom, di jaamu sama borom subhanahu wa taala, jaamu goo xam ne duma ko bokkaale dara. Lam waxoon ci Masalikul Jinaan, allahu rabbi wala ushriku bihi shay'a, Yàlla day man mooma moom, man Sëñ Tuubaa maa ngi joxe déclaration boobu. Boo léegi lu ngeen dégg ñu di ma ko tuumaal, xam leen ne man foofa laa nekk, suñ borom mooma moom, te dama koy jaamu te duma ko boole ak dara.
Mu ne akramani, teral na ma, al akramu, ka gën a tedd, te mooy suñ boroom subhaanahu wa taala, bil quraani, ci may ma alquraan. Wajaada, te tabe na moom Yàlla, lii ñeel ma man Sëriñ Tuubaa, bi mawridi samaani, ci def ma may naanukaayu bépp aji mar. Mu ne suñ boroom subhaanahu wa taala teral na ma ci alquraan, teral na ko ci jox gim ko jox, may gim ko ko may, teral na ko ko ci fépp fu mu jëm alquran dem ànd ak moom, nam ko waxee ca Nuuru Daarayni: waj'al kitaabaka ma'i aysu akun yaa waahiban wahabtali kun fa yakun. Yow Yàlla, yaa def téere bi fu ma jëm rek mu ànd ak man, gannaaw ba nga terale ma may ma kun fa yakun. Am na fu mu waxee tamit wali taquudul xadiisa kal aayaati, yaa ma may alquran ni nga ma may xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon suñ borom terale na ko ci alquran façon tedd nga bu nekk. Loolu moom lu neex a xam la, ndax boo xooloon ci réew mi ñi fi gën a wattu alquran dañuy bokk ci aw ñoñam. Boo xoolee tamit ñi ko fi dàq teral dañuy bokk ci aw ñoñam. Boo xoolee ñi ko fi ëpp lu ñuy jàng dañuy bokk ci ay ñoñam. Ndax ci histoire moom rek lañ mës a dégg ku tabax ak kër ñu tudde ko daara joo xam ne daaray kaamil la, maanaam alxuraan nga tabaxal ko kër. Mu ne def na ko tamit mooy képp koo xam ne dafa mar ci alxuraan wala mu mar lu jëm ci yoonu Yàlla, dafa mel ne moom mooy géej ga nga xam ne mooy naanukaay ba, mooy mawridi samaan. Mu ne lam tan xu ni jubluwuma waswasatun jax-jaxi, aw lëhwun wala fo, aw kadarun wala benn xeetu nëx-nëx, aw aafatun wala benn xeetu gàkk-gàkk, aw sëx wala njuumte. Mu ne suñ boroom musal na ma ci jax-jaxi, man sama lépp dafa dal, musal na ma ci ay fo, musal na ma ci dara loo xam ne day jaxasoog ay caaxaan wala ay nëx-nëx wala ay gàkk-gàkk. Ñu mën a wax ne moom kat ku baax la, waaye lii rek moo ko yàq, xeeti gàkk-gàkk yooyu wala njuumte. Suñ boroom musal na ma ci njuumte. Njuumte nag mel ne na mu bariwut lu ci suñ boroom di musal ab jaamam, ndax luy faral di gaar doomu aadama la, waaye teewul rek nee na suñ boroom musal na ko ci.
Am na fu mu waxee ne yaqi xilaameel xataa wa yaqi xilaameel xataa wa shahawa baaxin kafaaniyal ida wa laxwa. Suñ boroom mooma moo musal sama xalima, sama mbind kenn du ci gis benn faute. Te noonu ma ko waxee noonu la, kenn mus a jàng genn xasida goo xam ne na ko sëriñ ba bindee noonu la, nga ne gis naa ci fii daa juum, wala fii bu ko bindoon nangam lay gën a jub, wala yu mel noonu. Te yooyu mel na ne néew na ab bindkat boo xam ne loolu du ko gaar ak ku mu mën a doon nag. Laa yantahi du ma jublu, wala boog laa yantahi du jublu seytaanun seytaane li majlisi ñeel sama jotaay. Mu ne fépp foo xam ne toog naa fa, foofa seytaane da koy daw. Kon loolu mayoon nañ ko Seydina Omar ibnul Xataab, nga xam ne mbedd mu mu sóobu rek seytaane daw mbedd mooma. Nee na ma it fépp foo xam ne sama jotaay la, seytaane du fa toog. Loolu nag tekkiwul ab jotaay boo xam ne moom ci jëmmam dafaa toog, waaye mën naa tekki bépp jotaay boo xam ne jotaayub boppam la, jotaayub lu mu bëggoon la, wala jotaayub lu mu santaane woon la, wala yu mel noona. Jotaay boobu nee na seytaane du fa jege. Wa taaba te tey na lii ñeel ma almamaru jaarukaay ba, wala awtaanu ak dëkk ba. Nee na suñ borom defal na ma sama lépp ak fépp dafa teey, fépp foo xam dama faa jaar jàll ak fépp foo xam dama faa sax dëkk rek, suñ borom dafa ma fay defal ak teey. Kon nag loolu ak sant Yàlla la. Ba tey almamaru mën naa nekk àdduna, ndax xam nga àdduna ab jaaruwaay la, da nga fay jaar rek jéggi daal di jàll. Mel ne kon àdduna teey, suñ borom teeyal na àdduna ci man ba awma ci benn jafe-jafe. Boo waxee jafe-jafe nag, bul yaakaar ne mooy ñàkk am nattu, déedéet. Jafe-jafe mooy lépp rek nam ko bëgg ci coobare suñu borom mu amee ko noona, ndax ñoom góor Yàlla yi ay nattoog yooyu ñoom jëppuñu ay jafe-jafe la, yooyu ay daraja yu yëkkatiwu lañ ko jàppee. Waaye li ñu jàpp ay jafe-jafe kay mooy nañu waroon a jàppee suñu borom, wala ñu war koo sante suñu borom, wala ñu war koo comporté woo ñu mel noona. Bu fekkee meluñ noona rek, loolu ay jafe-jafe lañ koy jàppee. Wala awtaanu dëkk ya wala saxukaay ba mën naa firi ba tey àjjana. Kon adduna mooy jaarukaay bi, waaye aljana mooy, dégg nga, fi nga xam ne moom mooy kër, mooy kër dëgg-dëgg. Bu ñu waxee kër dëgg-dëgg nag moom mooy aljana, nga xam ne lépp loo bëgg da nga koy am te doo fa am lu la metti. Laa yasmauna fiha laghwan wala kizaaban, doo fa dégg dara lu la metti wala kenn ku lay weddi wala yu ko nuru, incha Allah. Mu ne akramani, teral na ma moom suñu boroom subhaanahu wa taala, bi sirrihi ca sekkareem ba, alxafi yi bay aji nëbbatu. Wala boog nga ne akramani teral na ma, ndax faaxil jàng ca kanam, bi sirrihi ca sekkareem ba, alxafi yi bay aji nëbbatu. Ñu ne ko kan? Mu ne man Yàlla mi nga xam ne, faaxil jaa ngi noonu, xaada womat na xattiye sama mbind ilal kursi yi ba mu àgg ca péeyam boobu ñuy tuddee kursi yu. Na suñ boroom subhaanahu wa taala teral na ma teraanga joo xam ne da koo def ci ab secret boo xam ne secret bu nëbbutu la, boo xam ne du ñëpp ñoo ko xam. Dégg ngeen fa mu waxoon ne axfaali siral masuun allahu, suñ boroom war na ma li ñu tuddee as siral masuun. As siral masuun, boroom xam-xam yi tasawuf yi wax nañ ne secret la boo xam ne képp ku ko suñ boroom won, amatoo bërëb, amatoo jamono, lépp day teewandoo fi yow. Nga xam ne li nga xam ne feek 10 at lay xew ci kanam wala feek 100 at, day mel ne mi ngi sa kanam, nga di ko gis, di ci mën a wax lu la neex. Nee na Yàlla mi ma ko defal nag moo jël sama mbind mii, xasida gi. Xam nga bi mu tàmbalee ba léegi yéen a ngi dégg muy tudd aras ak kursi yu. Loolu nag mel na ne bokk na ci jaglee sëñ bi moom ay xeeti mbind yoo xam danaan dem na ba aras ak dem na kursi yoog, wala mu ne maa ngi koy jëlee ci lawxul mahfuus. Mësee sudo dégg kenn kuy wax xeeti wax yu na demee yenn xeeti wax yooyu, di wax ne sama mbind moom maa ngi koy jëlee ci lawxul mahfuus ak yu na demee yooyu, ñu ngi koy doog a dégg ci ku mel ne moom. Moo tax ma ne Yàlla mi nga xam ne moo jël sama xasida gii ngeen gis muy haajat, moo ko jël yóbbu ko ba ci kursi yu, te waxoon na ne dem na ba ci aras. Kon xasida gi xasida gu tedd la. Kursi yu bu fekkoon ne suñu boroom lu ñuy misaal la, ndax moom kenn da koo mënta misaal, ndax dafa nuróowut ak dara. Waaye boo jëloon ci buuri àdduna yi seen bank ba ñuy toog, nga xam dañ koy defar lool ba mu rafet, defar ko ay or ak lu ne, nga xam ne boo ko gisee rek xam ne fii moom boor bi fi lay toog. Kon day mel ne kursi yu noonu la demee ci suñ borom subhaanahu wa taala.
Moo tax ngeen di faral di dégg lu bare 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 ñu di ko wax moo ko aras, istawa alal arsh yu mel noonu. Kursi yu mooy péey ba, aras nag mooy gàngonaay ba nga xam ne bu doon buur bu àdduna nga ne carey toog, waaye suñu borom kenn daa xamut lan la, moo tax mëneesu ko misaal. Mu ne xibaatu sila arsi, may Yàlla mi borom xaras, wal kursi yi ak kursi yi, gis nga indiwaat na ko foofu. Xat fa xarat laabal na umri sama dund bil xutsi yi ca sellal ga. Nee na suñu borom mi nga xam ne mooy borom sell gi, sell gi nga xam ne amul fu mu tàmbalee wala fu mu yem, dafa sosu ànd ak moom. Suñu borom moom yi ay mayam moo teeyal sama dund ba amatul dara lu ma mën a metti ci wàlluk sama dund. Kon boo seetee rek xasida gi moom lim ciy tudd aras ak kursi yi daal bari na lool. Xam naa mel na ne fa mu ko doon talifi moom boo moytul soriwul côté yooyu. Mu ne isaa xaraatu, ndem jàng naa, inqaadat, mu daa di wommatu, al ujuura, al ujuuru yool ya. Inqaadat, mu daa di wommatu, daa di dikkal boppam, al ujuuru yooli Yàlla sama borom subhaanahu wa taala. Fu mu jëm? Ila xayaatiya, jëm ci sama dund, wala ajuuru, te duma jeng, duma bew. Nee na su ma jàngee alxuraan wala su ma jàngee lépp lu baax lu ñuy jàng ngir wut tuyaaba, moo xam ca dëgg-dëgg lum ca jublu, waaye nee na yooli sama borom bi subhaanahu wa taala day wommatu, day daw ay xel di ñëw ci sama dund, waaye loolu nag du ma tax a jeng, du ma tax a bew. Mu ne ixtama aaru na lisaaniya sama làmmiñ ka xal bi niki sama xol wal jasad ak sama yaram ci lum jeng lu ci lum aaru anil fuduli walis ay caaxaan wa mabii te samam njaay maakasat lambut. Mu ne Yàlla dogal na sama cër yépp aaru nañu ci ay fooki caaxaan. Mooy lam doon wax naan Ahmadu fawut foluwut. Nee na sama làmmiñ ak sama xol ak sama yaram ñépp suñ boroom musal na leen, aar na leen ci lépp luy xeeti po ak lépp luy xeetu caaxaan. Dañuy nettali ne sëñ bi daa masa am ku ñëw fi moom di wax ak moom, fekk mi ngi fob benn xale, menn mag yor benn xale ñëw ci sëñ bi taxaw di wax wala boog mu toog. Léegi xale bi, xam ngeen ne xale moom ñaare daa bëgg am po, lu ne lu mu gis laal ko. Ne ñu jàpp ci sikki mu sëriñ bi di ko xëcc ak xëccaat rek, mais ba mu yàgg sëñ bi daal di muuñ, daane gone gi de dafa toll ci foo bëgg kum fowal, waaye nag Yàlla dafa dogal ne Ahmadu moom daa fowut foluwut. Looloo tax moom bu gisoon kum fowal dana fo, waaye Ahmadu moom fowut foluwut. Moo tax lisaani sama làmmiñ ixtama aaru na ka xal bi nekki sama xol wala jasad ak sama yaram anil fuduli, sama dara du caaxaan. Wa mabihi te la ma jaayanteeg Yàlla maa kasat lëmbut. Suñ borom jaayante na ak moom loo xam ne waxoon na ko ca tasooru sixaar ba, wa bay ay maa kasat, samam njaay lëmbut, la ma digganteeg moom jaayante ko moom jënd na ko ci prix bu baax bu fekkoon ne wàllu commerce la. Mu ne xaada womat na ilayya jëme ci man. Kan moo womat? Maaliki, Yàlla mi aji moom sama, Yàlla mi ma moom. Lan la womat? Asmaani, sama njëg. Kon nee na la ma jaayanteeg Yàlla lëmbut, ginnaaw ba suñ borom fay na ma sama njëg ba mat sëkk, njëg goo xam ne taaba tee na lii ñeel ma alxayaatu dund ga kal asbaan nekk jamono. Jox na ma njëg goo xam ne daal sama adduna ak lépp lu aju ci man, njëg googee teeyal na ko sama jamono ak sama dund lépp rek tey na moom suñ borom subhaanahu wa taala. Lool nag mbirum tasawuf la, moom dong moo ko xam. Mu ne naabat wuutu na kitaabati sama téere bi ani silaahi walis ngànnaay wal jawalaan ak way wër ya li sawi salaax ñeel ñooñ baax. Sëñ Tuubaa mu ne xasidaam gi di hëjat nee na wuutu na armo.
Maanaam lépp loo xam ne dala tiital ba nga yaakaar ne da nga war a yëkkati ngànnaay ngir jëflanteeg loola, nee na téere bi wuutu na loola. Maanaam képp koo xam ne am nga xasiida gi wala nga mokkal ko, wuutu na ngànnaay fa nga waroon a yore armu ngir défendre sa bopp, téere bi mën na la fa défendre ci coobare Yàlla, incha Allah. Nee na wuutu na tamit lépp loo xam ne nit ñi dañuy wëri ñu baax ñi ngir am ko ci ñoom. Moo xam ku ñàkk la di wëri ku ko dimbali ngir mu jox ko dara, moo xam ku yaakaar ci ñoom dara la ci wàllu Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala ba tax ngay dem di leen wëri ñoom ñi nga xam ne waroom yu baax lañ. Nee na téere bi wuutu na loolu. Ñaar yooyu mu wax nag, ñaar yu am solo la. Maanaam daa bëgg a wax ne lépp loo bëgg a jañ, li ñuy tuddee ak dafon, nga xam ne am na loo ragal ba tax nga bëgg koo jañ, nee na téere bi moo ci gën a gaaw. Waaye tamit lépp loo bëgg a ñoddi ba di ko yaakaare fenn, am soxla soo yaakaar di ko yaakaare ci nit ñu baax ñi, wala nga di ko yaakaare ci nit ñu tabe ñi, nee na téere bi moo gën a gaaw ci jox la loola. Mu ne zahara, feeñ na, lii ñeel ma man Sëñ Tuubaa, kawniya abdullah, nekk gi ma nekk jaamub Yàlla, bihi, ci téere bi, xadiman, mbir mu may aji liggéeyal, li rasulillah, ñeel yonantu bi Yàlla ba. Nee na ci téere bi suñu boroom defal na ma ci sama nekk jaamuk Yàlla, ci la gën a confirmé woo. Xam nga ñëpp ay jaami Yàlla lañu, waaye nekk jaamu Yàlla gu suñu boroom nangul, loola moo xaw a jafe. Waaye ñëpp ay jaami Yàlla lañu. Yonent bi sax sallallahu alayhi wa sallam, barab yi gën a tedd ci Alxuraan suñu borom di ko ci tagg mooy barab yi nga xam ne suñu borom da koo tudd sësale ko ci boppam, mooy subhaana allasi asra, mu ne bi abdihi, ca jaamam ba nga xam ne kooku moom ak njaamam dañ koo nangu, kooku daraja ju kawe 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 la. Kon nag noonu la. Mu ne téere bi daal suñu borom confirmé na, nangul na ma ci nekk gi ma nekk ab jaamam, waaye nekk gi ma nekk xaadimu rasul, muy daraja joo xam ne kenn mësuñoo dégg kenn ci nit Yàlla yi mu wax ne suñu borom jox na ko ko. Nee na suñu borom gën na koo feeñal ci téere bii. Mu ne madda, tàllal na, liye ñeel ma, asirra, secret ba, almasuun, ba di bu ñu dëxëñ, ba di bu ñu denc. Man Yàlla mi nga xam ne mooy faa'il ji, ja'ala, def na, xattiya, sama mbind, akbar ridwaahu, mooy gën gaa màggi ngërëmam ya, fan jaal ta mu doon ko. Nee na suñ borom jox na ma asiral masuun. Loolu defe naa kon bii mooy ñaareelu yoon mu de ko wax, ndax waxoon na ko fële ca xasiida ak jaawartullaaha. Kon nag nee na suñ borom jox na ma asiral masuun. Waxoon naa ne waroom xam-xam yi tasawuf yi nee nañ asiral masuun, ku ko suñ borom, ku ko xool rek, ku ko gis, ku darajaam àgg ba mën koo gis rek, nee na kooku amatul bërëb, amatul jamono, lépp day teewandoo fi moom. Lu mel noonu nag xëy na mooy tax yenn wax yi ngeen dégg sëriñ bi di ko wax, wax yu ñëwagut ak yu bare bare bari, ay yu kiimaan yu nëbb woon yoo xam ne kenn xamu ko, suñu borom may ko mu di ko wax, yu mel noonoo tax. Nee na suñu borom it moo def sama xasiida gi muy haajat bi ñuy jàng, mbokk yi, nee na muy gën gaa màggi ngërëme Yàlla, gën gaa màggi ngërëme Yàlla. Suñu borom def na ko xasiida gi, te xasiida gi doon na ko. Mooy man jaala, gis nga mu jeexal ne fan jaal te mu doon ko. Kon ñaar yëpp daje na ci. Kon daal mel na ne xasiida gi moom mat nay fonk, ndax ndekam ngërëmal Yàlla li gën a màgg suñu borom def na ko ci, te suñu borom defal na ko ci mu nekk Abdullah, nekk xaadimu rasul. Suñu borom def na ko ci muy xëcc lépp loo bëgg te dàq lépp loo xam ne da nga koo ragal, ñu ko misaale ci xani silaahi ak wal jawalaan. Kon xasida gi mel na ne bokk na ci xasida yi nga xam ne ñoo gën a kéemaane, donte yépp a yam sax. Mu ne akrama ni, teral na ma, al akramu, ka gën a tedd te mooy Yàlla, wal mukarrimu, ak aji teer la ja, ki nga xam ne ku tedd moo la teral. Wa farat, te daw na, li siwaaye, jëm feneen fu bokkut ak man, al aram-ram, seytaane, wala al aram-ram, armée bu am doole ba. Maanaam suñ borom mi nga xam ne moo gën a tedd te ku tedd moo la teral, nee na teral na ma te dàq na seytaane mu jëm ci àll ba, wala dàq na bépp kuréel boo xam ne dañuy kompaloo di fexe di yàqal ay jaami Yàlla. Suñ borom musal na ma ci al aram-ram, dañ koy firee rek armée bu am doole, bu dëgër, bu bari ay mbooloo.
Mu ne xuttu wommat naa li maaliki, ñeel Yàlla mi sama boroom, La dal jawaari fa gaal ya al munshaati yadi yu ñu sos. Womat naa ay taalif yoo xam ne xaasifal bawaari aji dog alkande alkande lañu. Ne jamono ya ma nekkee ca géej ga, fa gaal ya nekk, gaal ya nga xam ne day gudd lool. Loolu am na ci Alxuraan ca Suuratu Rahmaan, jawaaril munshaat, fa gaal ya nga xam ne dafa gudd lool, ñu def lu mel ne ab toile ci kaw. Nee na jamono ya ma nekkee foofa, taalif na ay taalif yoo xam ne taalifal naa ko sama boroom, taalif yoo xam ne taalif yuy dindi alkande la, waaye taalif yoo xam ne yuy dindi ak lambu la. Albawaar léeg-léeg mu firi alkande, daarul bawaar mooy këruk alkande, dana firi sawara léeg-léeg. Kon ay taalif yoo xam ne daal taalif yooyee dana dindi lépp loo xam ne musiba la. Mu ne xuttu womatalees na ma, wala boog womat naa la dal askari fa armée ba, wal afwaaji ak mbooloo ya. Womat naa fa muzaxzixa sufuni, ay taalif wala ay déyaale sama borom yoo xam ne ñoo ma soril gaal ya, wal amwaaji ak duus ya, mooy géej ga rek. Mu ne def naa fa ay taalif yoo xam ne jamono ya ma nekkee foofa, mboolooy armée ba di ma wër, al afwaaj, jàng ngeen ko ci Isaa Jaa nasrullahi wal fatxu wa raayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja, mooy mbooloo ya ma nekk ca géej ga. Defal naa fa saa borom loo xam ne loola ci la ma suñu borom jëlee ca géej ga, mu soril ma géej ga, soril ma gaal ya, mooy rek ma jóge ca géej ga. Ndax am na ci xasida yi fu mu doon ñaane suñu boroom di wax ngir mu delloosi ko biir Tuuba. Waxut ni sarian ila Tuuba, nga nag ma delloo ci lu gaaw, warud ni sarian ila Tuuba, nag ma delloo lu gaaw fa Tuuba. Nee na liggéeyal naa fa Yàlla ay liggéey yoo xam ne ñoo tax suñu boroom soril ma gaal yooyee, soril ma duus ya. Su ko defee ñaari bayit yooyu nag, bu ci nekk dafa mel ne dafa am luñ fi xasafe loo xam ne boo ko xoolee ci wàllu naxu, ndax bi mu ne xuttu womat naa rek, xaasifal bawaari rek la wax, te xaasifal bawaari mën naa doon lu ne. Naka noonu baytu ñaareel bi, bi mu ne xuttu la dal askari wala afwaaji muzaxsiha rek la wax, muzaxsiha sufuni rek la wax, loo xam ne daal aji soril gaal ya la ak duus ya. Loolu nag ca dëgg-dëgg moom moo xam nu ma demee. Moo tax kuy déglu xasida gi ba àgg foofa te fekk am nga ci beneen dégg-dégg wala nga xam ci leneen, na nga xam ne ki ko doon jéem moom dafa wax rek lii ijtihaadam rek, waaye nag taxul mu mën a dogu ca dëgg-dëgg ne loolu mu naan xuttu lan la ca dëgg-dëgg. Mu ne sarafa soppi na durri sama lor lilla si jëme ko ci ka nga xam ne makara fexe woon na xablu ci njëkk. Kan moo ma ko soppil? Mu ne man Yàlla ma nga xam ne junduhoo soldaaram ya, wala boog man Yàlla ma nga xam ne sakara sant na jihaatiya sama jihaat inda jundihi fa soldaaram ya. Mu ne suñu boroom subhaanahu wa taala mi nga xam ne daf ma sant fa kanamu mbooloo mu tedd ma. Wa maa yaalamu junuuda rabbik illa hu. Yàlla nee na samay soldaar kenn xamul nu ñu toll ci ab bariwaay. Suñ boroom nee na, Sëñ Tuubaa nee na suñ boroom dafa dem ba ca kuréelam gu màgg googi di soldaaram yu màgg yooyu ci waxin, mu taxaw fa ne leen Ahmadu Bamba day sant naa ab liggéeyam, sant naa ab liggéeyam. Loolu lu rëy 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 la ci ku ko xayma. Waaye nag nee na suñ borom moom mi def loolu dafa jël pexe yi nga xam ne noonu yi dañ ma ko doon fexeel lépp mu wëlbati ko seen kaw. Moo tax mu jëfandikoo baatu sarafa, wëlbati na durri sama lor li la si jëme ko ci ka nga xam ne makara fexe woon na xablu ci njëkk. Yàlla mi def loolu mooy kan? Mu ne man Yàlla mi nga xam ne sakara sant na jihaatiya, jihaadiya sama jihaat. Fan la ko defee? Mu ne inda jundihi fa kuréelam ba. Mu ne yaquudu dana womat lii ñeel ma al ajra yool ba bila misaani ci lu dul ñu koy natt ak di ko peese.
Ñu ne ko kokkan la? Mu ne man Yàlla mi nga xam ne bashara bégal na misaani sama màndaxe junduhoo soldaaram ya, junduhoo soldaaram ya. Mu ne suñu boroom jox na ma tuyaaba ak yool boo xam ne kenn du ko natt, kenn du ko peese, ndax xëjul ci lu dara lu ñuy peese. Bari na bari goo xam ne xëjul ci dara lu ñuy peese. Ñu ne ku def loolu? Mu ne Yàlla mi nga xam ne kuréelam bu tedd boobu ma njëkkoon a wax, samay way mooy samay misaan, sama way yu rafet yi da leen di bégloo. Kuréel yi malaaka yeeg kuréel yu tedd ya nekk fa suñ borom, ñoom samay xasida da leen di bégloo. Kon nag boo gisee ab murit bu muy bégloo wala mu di ko daaneel wala yu mel noonu, na nga xam ne wax dëgg Yàlla wéetu ci, ndax malaayika yeeg lan biyaa u yeeg kuréelu Yàlla ba suñ borom subhaanahu wa taala ak sax suñu borom ak sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñëpp sëñ bi nee na am mbindam da leen di bégloo. Dégg ngeen fam bindoon ne tabasamal muxtaaru min jinaasi. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni muy bindee mbind mi, ni muy rafete ak di def jinaas. Jinaas mooy ay xeeti xeetale, ñiy jàng wàllu aroot ak yooyu danañ ko xam. Nee na yonent bi da ko xool ba mu yàgg mu muuñ, mu muuñ ngir bég. Kon nag yu mel noonu moom bari na lu mu koy wax. Moo tax ma ne daal suñu borom jox na ma ab yool boo xam ne yool bi kenn xamul nu mu toll, mënee su koo peese ndax xëjul ci dara lu ñuy peese. Waaye suñu borom moom nag moo def samay way dafa neex kuréelam bu tedd boobee. Mu ne darajati, sama daraja, tartafiu, dana yëkkatiku, bi xayri makrin, ci lu dul pexe. Wa inna nii naka man Sëriñ Tuubaa antafiu, aji jariñu laa, bi ajri rabbi, ci yoolub sama boroom. Nee na sama daraja yëkkatiku na lool, waaye ay pexe de yëkkatiwu ko. Du daraja joo xam ne ay pexe ko yëkkati de, def ay pexe ak a naxaate bam daraja wala ak a woote wilaay wala nangam, déedéet. Sama daraja dafa yëkkatiku ci liggéey bu ma liggéey bu sell bu ma liggéeyal Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ñaan ñun ñëpp Yàlla na ci suñu daraja yëkkatiku waale ànd ci daraja Sëriñ Tuubaa jooju. Mu ne te suñu boroom defal na ma ab yool boo xam ne ci lay jariñu ba faw, mu nekk yool boo xam ne yool bu rëy a rëy rëy la. Xibaatu man maye Yàlla mi nga xam ne jàlla jommante naak xanil misaale ci ñu di ko misaal, tan xaadu dana wommat lii ñeel ma maa la nga xam ne xaaba fàddu na xan amsaali wala samay moroom. Samay moroom, Sëñ Tuubaa amul moroom, waaye boo déggee mu ne amsaali samay moroom mooy mbindeef la, mbindeefu Yàlla la. Kon yeneen mbindeef yi ay moroomam lañ ci nekk mbindeef, waaye duñu ay moroomam ci tolluwaay. Mu ne Yàlla jox na ma, Yàlla mi nga xam ne kenn mënu koo misaal, ndax laysa ka mislihi shay'un la wax ci suuratu suura. Nee na Yàlla moomu moo ma jox loo xam ne fàddu na képp koo xam ne ku Yàlla bind la. Yàlla jox na ma loo xam ne ku Yàlla bind rek xamu ko, ump na la, fàddu na la. Lii du lu bees, waxoon na ko ca nu mu tëddadi ca muxaddimaat ba, muxaddimatul amdaax, waxoon na ko ca yusayiru nii kal aali wa sahbi sarmadan, lu mu ca teg wali qaada sirran gaaba an xayrihil muhyi. Waxoon na ko, suñu borom jox na ma mbóot moo xam ne ku dul Yàlla rek loola fàddu na la. Fii mu waxaat nag Yàlla mi nga xam ne jommante naag ñu di ko misaal ndax nuroowut ak dara, jox na ma loo xam ne ump na samay moroom, fàddu na leen, xamuñu sax fu mu féete. Tanxaadu dana wommat lii, dana wommatu lii ñeel ma lil jannati wala bokk li jannatillaahi ba keroog jëm ci àjjana Yàlla ja. Lan mooy wommatu? Al ujoora, yool ya. Mu ne yooli suñ borom yi, tuyaaba ji dana rut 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 di kii rek, di mel ne maanaam tool boobu nga xam ne dafa am ay meññet, garab gi dem ba ñor, nga xam ne boo ko gësamee mu wadd, boo gësamut mu wadd, nga jekk-jekk gësam kook doole ni muy rutu tuuti noonu. Yooli suñ borom yi day wommatu ànd ak man Sëñ Tuubaa ba keroog ñuy dugg àjjana. Walastu an xoo, te déet may jublu xayra xayrin, lu dul aw yiw, laa ajuuru, te man duma jéng mukk. Gis nga ñaari xayra yooyu, xayra xayrin, xayra gi mooy lu dul xayri gi di yiw. Suñ borom jox na ma ay yool yoo xam ne daf ma ko ñoddil rek, yool ya di wadd ba keroog ñuy dugg àjjana insha Allah. Man nag lu dul aw yiw duma ko jublu, Kon nag képp ku ma yaakaar, bul jublu dara lu dul aw yiw. Ku fi gën ab sëriñ, da ngay fexe ba nekk taalibe bi gën ci taalibe yi. Waaye rek di ndamoo rek Sëñ Tuubaa amul morom, Sëñ Tuubaa nangam, yow nag war ngaa xool sa bopp. Bu Sëñ Tuubaa amul morom, war ngaa góorgóorlu ba taalibe Sëñ Tuubaa bu mu am morom. Bu fekkee Sëñ Tuubaa mësee su koo gis ci dara lu dul aw yiw, ni mu ko waxee, du ma jublu dara lu dul aw yiw, war nañoo góorgóorlu ba taalibe Sëñ Tuubaa képp ku ko woote woo, buñ la gis ci dara lu dul aw yiw. Waaye ne bëgg naa ko daal, waaye lam bëggoon nekk ca moom du ma ca nekk, loolu day xaw a nuru ak waru. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mu ne walastu anxu, déet may jublu, xayra xayrin, lu dul aw yiw, laa ajuur, te du ma jeng mukk jublu ci leneen lu dul loolu. Mu ne hadaaniya, gindi na ma, Allahu Yàlla, la daa taxarrubi, fa samak tumuranke ba ma nekkee ca géej ga. Yàlla gindi na ma fa gindi goo xam ne ak réer du ca tegu mukk. Loolu waxin la, waaye xam nga laata muy dem ci géej ga rek, booba daanaka lépp lu nit doon wut ca Yàlla ba di ko am rek amoon na ko. Waxaada ta mu womat lii jëme ci man Sëñ Tuubaa fil xatti, ci samay taalif, samay mbind, xayra xura bi, ngën gi jege wala ngën gi jaamu Yàlla. Suñu Borom ci sama taalif yi, ci sama xasida yi ci la jaare ba jox ma ci mboolem tuyaaba joo xam ne rek mas na kaa jox kenn nit ku baax. Gépp jaamu Yàlla suñu Boroom jox na ma ko te mi ngi ko jaare sama mbind. Loolu day wane ne kon képp kuy ab taalibe war ngaa fonk xasida yi bu baax, ndegam mboolem xeeti yu baax yépp ci la ko def. Jàngoon nañ ko ca bind ya weesu, incha Allah. Akramani, teral na ma moom Yàlla ci lum la terale. Mu ne bi kaw ni xatti, ci nekk gi sama mbind nekk, indahu, fa moom Yàlla, mi ma di bokk ci la nga xam ne yu baaxi dana ko puukarante, dana bége, jundahoo, kuréelam ba, fil jinaani, te àjjana. Mu ne suñ Boroom teral na ma. Ñu ne ko lu mu la terale? Mu ne ndax dafa jël sama xasiida yi def ko mooy li nga xam ne kuréelu Yàlla ya fa péyu bi Yàlla ba ak fa àjjana ya, maanaam mooy seeni musique. Ci misaal, boo ko doon misaal ci àdduna, buñ bëggee bégee daal, bëgg a sigére, bëgg a bég, bëgg seen xol neex, dañuy teg xasiida yi Sëñ Tuubaa yi. Nee na ñoom ci la ñuy bég. Waaw, kon de xam naa noonu wax dëgg, buñ bëggatee bég, war nañooy góorgóorlu ba buñ am dara lu ñu bégal lu dul xasiida yi. Kon yow mi nga xam ne da nga daa bége lu mel ne ay musique, wala ngay bége lu mel ne xeeti jàng yoo xam ne dañ koy musigal, ndax léeg-léeg nga am ay xeeti jàng yoo xam ne dañ naan ay jàng la, wala ñu ne ak sikkar la wala nangam, waaye boo ko seetee ci dëgg-dëgg daanaka musique la rek, ay kundung kundung da ciy nekk, dalay folo rek. Nga bàyyi loola di jël xasiida yu sell nga di ko bégee, ndax kuréelub Yàlla ba day fa kaw ca pays suñu Borom bi ak fa àjjana, ñoom xasiida yi la ñuy bégee. Ne suñu Borom nag loolu moo ma defal teraanga, loolu jël sama xasiida yi, gaay yu baaxam yi, malaayika yi, jundullaahi yi nga xam ne doon naa ko wax sànq, daanaka tudd na ko ñetti yoon ci diggante bu gàtt bi. Nee na am mbindam moom la ñuy bégee ci àjjana, moom la ñuy puukarantee di ko ndamoo.
Mu ne zabat, dàq na, allainu, seytaane mi nga xam ne mooy kañu rëbbu, kitaabati, sama mbind mi, li xayriya, mu jëm feneen fu bokkut ak fi man. Mu ne sama mbind mi dàq na seytaane mu jëm feneen fu bokkut ak fii fi man, dàq na ko mu jëm feneen. Waa zabbahoo, te sax dàq na ko, almuaynu, Yàlla mi aji dimbale ja, li siwa umriya, mu jëm feneen fu bokkut ak sama dund. Kon seytaane dàq nañ ko ñaari yoon. Sëriñ bi nee na Yàlla may na ko ci mbindam, dàq na ci seytaane mu daw jëm feneen fu bokkut ak moom, waaye Yàlla mi nga xam ne moo koy taxaw di ko dimbali dàqal na ko seytaane ba seytaane du jege fenn sëriñ bi, lépp lu aju ci wàllu ak dundam. Mu ne haajat, yëngal na, xasaidi, samay xasiida, xuluubal anbiyaa, xoli yonant yi, maal malaikati, ànd ak malaayika ya, inda rabbiya, fa sunu Borom subhaanahu wa taala. Nee na samay xasiida day, bu fekkee gis nga mu yëngal nit ki nga xam ne am na dara ci ak leer, boo gisee mu déglu ay xasiida wala mu jàng ko ba yaram am nu mu def, Wala mu jooy wala yu mel noonu, ci yi nga xam ne lu dëggu dëggu lay doon ci nit ki, bokkut ak yi nga xam ne ay tàppalee koy waral nag, ak rek bëgg àdduna ak bëgg gis leen ma. Daanaka am na ay jël yoo xam ne moom daanaka ay caaxaan rek la, jax jël boo xam ne yaa ko fabriqué wala jël boo xam ne yaa takk la tax ngay daanu jël, kooku ngistal rek la, amul solo. Waaye jël boo xam ne dañoo jàng alxuraan ba sa yaram di daw, nga yëg ko di jooy wala nga tiit, wala ñu jàng xasiida ba mu neex lool mu yëngal la, moo xam da ngaa jooy, moo xam da ngaa yëngutu ci sa xol, nee na loolu ku ko def bu mu la jaaxal, ndax nim la ko defee noonu la koy defee yonante yi, waaye noonu la koy defee malaayika yi fa suñu borom subhaanahu wa taala. Loolu nag lu yéeme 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 la. Mu ne samay xasida daal day daanuloo leer yonante yi, waaye day daanuloo leer malaaka ya fa suñ borom subhaanahu wa taala, da leen yëngal buñ ko jàngee rek da leen di neex. Defe naa bi xasida gi tàmbale ba léegi yéen a ngi dégg muy tudd loolu. Ñam njëkk a tudd mooy xamalatul arsh, ñi nga xam ne malaaka ya nga xam ne ñooy yenu aras. Nee na xasida yi da leen di yëngal, da leen di bégloo. Mu ne xasaayidi, samay xasida, min mujisaatil muntaxa, mi ngi bokk ci kiimaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Al muntaxa mooy yonent bi, foo dégg sëñ bi tudd ko rek mooy yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Bokkut ak njaxas yi ñenn ñi bëgg a def nag, bi sëñ Muntaxa toogee xalifa rek, Muntaxa yi sëñ Tuubaa bi dañu bëgg koo jël féetale ko ko, xam yooyu xeeti njaxas la rek ak i ñàkk xam. Nit ñi moom ku leen topp daanaka rek da nga dem ba tabarkàlla. Mu ne samay xasida daal mi ngi bokk ci kiimaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga mujisa dafa am lu ñu tuddee mujisa, am lu ñu tuddee karaama. Mujisaat moom ab yonent moo koy am, yonent képp mooy am mujisa. Karaamaat kooku moom lil awliya, waliyu yàlla yi ñoo koy am. Ci Sëñ Tuubaa dong nag lañ mës a gisee ku nekk waliyu nga ne moom du ab yonent ba noppi boole ci tuddee ay mbiram mujisa. Lu waral loolu? Mu ne lu ci ëpp ci li muy tuddee ay mujisaat, nee na daa bokkoon ci mujisa yonent bi. Kon ba léegi ab yonent moo ko moom. Ñu ne ko kon lu tax nag yow nga nekk waliyu ba noppi andi ko? Mu ne daa bokk ci yonent yi, mujisaat ya yonent bi waroon a feeñal te jotu koo feeñal ba dem, man mi ko doon nag mu feeñal ko ci man. Kon noonu la demee. Su ko defee dégg ngeen sax mu ne mi mujisaatin uxirat, uxirat am na ak duqirat, daa bokk ci mujisa yi nga xam ne dañ koo dencoon, ak bokk ci mujisa yi nga xam ne dañ koo yeexe mu ñëw feeñ fi moom te feeñ jot te feeñ ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nee na samay xasida moom daa bokk ci kiimaanu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Wala man salla, yàlla na dolli tedd nga, alayhi ci moom, man yàlla mi nga xam ne hadaahu moo ko jubal, wantaqa te mu seetal ko wecc te tànn ko. Yàlla mi nga xam ne moo ko def muy ki gën a jub ci nit ñi ba ku ko topp jub, wa in tuti'u tahtadu. Yàlla moomu nag moo jël kiimaani yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw feeñal ko ci man Sëriñ Tuubaa. Mu ne tëxëri nii laabal na ma alxuduusu yàlla mi aji sell ja, min adnaasi ci ay xeeti tër-tër, ci ay xeeti tilim. Suñu boroom laabal na ma ci lépp loo xam ne xeetu taq-taq la wala muy xeeti tilim tilim. Waxaada lii tam wommatal ma almaahi yonent bi nga xam ne mooy aji far kéefër, minal ajnaasi ca xeet ya. Ca xeet ya nag mën naa nekk ca xeeti nit ñu baax ña, mën naa nekk ca xeeti yu baax ya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wommatal na ko ca xeeti mbir yu tedd, mbir yu baax ya. Loolu moom moo xam lam ca jublu, waaye daal yonent bi wommatal na ko ay mbir yoo xam ne mi nga bokk ca xeet yu baax ya. Suñu boroom it sellal na ko ci bépp gàkk-gàkk wala bépp taq-taq wala tilim tilim, kenn mënu koo tuumaal ci benn taq-taq wala benn tilim tilim moom sëriñ bi. Mu ne ilmi ya sama xam-xam, xaadani wommat na ma, li shukrin jëmam ci sant yàlla, wa salaax ak lu baax aku yiw aku yéwén. Ne xam nga xam-xam dafa am xam-xam bu am njariñ, am bu amul njariñ. Wax na, waxoon na ca Masaalikul Jinaan: fa laysa kullu ilmi nafxan saxtiwaa. Nee na du xam-xam yépp am njariñ. Nee na man nag sama xam-xam am.
Amal na ma njariñ ndax dafa ma womat jëme ma ci aw yiw, dafa ma womat jëme ma ci sant Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala. Wan xaadali te mu womat jëme ci man bi xayri makrin ci lu dul pexe alfalaax mbégte. Suñu Boroom womatal na ma mbégte akob nooflaay boo xam ne amewuma ko ci ay pexe. Du dama def ay tappale wala dama def dara, déedéet, dama jaar ci ak njub rek ba suñu Boroom jox ma ko subhaanahu wa taala. Akramani teral na ma allahu Yàlla bi kawnil xamala ci nekkuk way yenuña li arshihi ñel arasam ba ahibani di samay soppe, di samay soppe, di ñoo xam dañ ma bëgg, wal kamala ak way mat ña, wal kamala ak way mat ña, góor Yàlla ya nga xam ne dañoo mat sëkk. Nee na suñu Borom teral na ma ci def gi mu def ña nga xam ne dañoo yonu aras samay fans lañu, dañ maa fan, dañ maa bëgg, dañ maa sopp. Kon daanaka boo ko seetee xasida gi ba muy tàmbali daanaka noonu la tàmbalee woon. Alxamala googu nga xam ne moo ñëw ba muy tàmbali ca bopp ba, moom ngeen gisoon, da ngeen gisoon ca bopp ba haajat qasaidi qulubal xamala lil arshi wa hiya busharun lil kamala. Boo ko seetee moom la daane, loolu daa bokk ci xeetu rafetuk way. Kon boo seetee mbokk yu tedd yi, xasida gi foofa la yam, muy xasida ak haajat xasaayid yi ci bayit woowu la yam. Su ko defee nag dolli na ci ne subhaana rabbika, tudd naa selluk sa borom. Loolu alquran la. Boo demee ca suratu Soofaat ca mujj ga, mooy aaya ba ca mujj, subhaana rabbika, tudd naa selluk sa borom, rabbil izzati, kay borom tedd nga la, xammaa walif la nga xam ne yasifuuna danañ ko melal ci ay xeetu melokaan yu wàññeeku. Ne suñ borom sori na bépp melokaan boo xam ne yéefar yi dañ ko koy melal ci melokaan yoo xam ne melokaan yu wàññiku la, nekk naan suñ borom am na doom wala yu ko nuru. Wasalaamun te jàmm alal mursalin, Yàlla nekk ca ña ñu yónni. Walhamdu te mboolem xeeti cant yi lillaahi aji sax la ñeel Yàlla rabbil aalamiina mi borom bindeef yi. Mu tekki lu am solo ne inna haada la huwa alqasasu alxaq laa rayba fihi min rabbil alamin. Inna haada la huwa alqasasu alxaq moom alquran la, waaye daa mel ne dafa jël ci alquran rek bëgg a wax ak képp koo xam ne dangaa jàng mbindam mi mu yéem la lool, ndax da cee wax yu yéeme yéeme yéeme, wax yu yéeme. Sama xasida yi day yëngal xolul yonent yi, dégg nga, sama xasida gi na nga ko def muy li gën ci li ñuy sàkkoo ngërëmal Yàlla. Sama xasida gi day bégal waa aras, day bégal waa kursi yu ak yu géeme. Mu mel ne dafa bëgg wax nag ne ah lool kat du samay wax, waaye suñu Borom subhaanahu wa taala moo ma wax rek ma jottali ko. Moo tax mu ne inna haasa naka lii la huwa moom day alxasasu mooy nettali ko alxaq bay dëgg, nde awma dara lu dul nettali rek, suñu Borom moo ma wax loo rek ma wax ko. Daan ne laa rey ba déet sikk wala werante fii di nekk ci wax ji mu wax nekk ci xasida gi min rabbil alamin, mu bokk ci la nga xam ne moo jóge ca borom bindeef yi di suñ Borom subhaanahu wa taala. Kon mbokk yi, loolu mooy xasida ak haajat xasaayid yi, ndongalu xeebu doon ko def di jaamu bi Yàlla buy aajowoo jëm ci moom te di ko toroxlu tey ñaan njéggalam ak suturaam. Alioune Badara Ndiaye, lépp lu ci jub ci Yàlla suñ Borom subhaanahu wa taala la, nu ko ci sant. Lépp lu ci dëng nag ci gàtt xam-xam ak bëggoon a feeñal yéen rek moo ko waral. Yàlla nañu ko suñu Borom jéggal, waram xam-xam yi jubbanti ko te defar ko. Yàlla na ko suñu Borom nangu te dugal ko ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.